Te boo xoolee moment bi, 8 heures mi ngi doog a jot. Donc ci kanam tuuti 9 heures, waa G7 dañuy débrayer. Débrayer mooy ñoom dañuy génn classe yi, dem seen yoon.
Dem seen yoon.
Dem seen yoon, débrayage. Bu subaa nag mu nekk grève totale, maanaam sax duñu sax xëy. Et je pense que ñoom déjà alerté woon nañu G7, di juróom-ñaari syndicats yi nga xam ne bi ñu demee élection de représentativité, ñoom ñoo ëpp nit ci mboolem syndicat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir secteur éducation. Moo waral groupe G7. Et ñoom, yaa ngi fàttaliku ne mois d'octobre bi, à peine école ubbi, ñoom ñu décréter lu ñuy tuddee octobre rouge. Octobre rouge parce que ñoom nee nañu am nañu ay jàmbat yoo xam ne école ubbi na te ba léegi kenn réglé wu ko. Dañuy profité nag ci mois d'octobre bi pour mën a yëglu, attirer attention kilifa yi. Ne leen kat bi école di tëj ak vacances yëpp, ñun amoon nañu sunu ay jàmbat yoo xam ne ba léegi kenn lijjantiwu ko. Jàmbat yooyu mooy lan? Bi ci gën a fës, ñoom mu nekk seen jàmbat bi gën a mag, mooy enseignants décisionnaires yi. Nañu jël ay décret signé ko, bu dee décret yaa ngi ci biir circuit bi, na circuit bi mët ba enseignants décisionnaires yooyu ñu mën a changer seeni ay statut. C'est des décisionnaires yoo xam ne seeni statut soxla na également ñu soppi ko ngir ñu mën cee gis seen bopp. Am na formation beneen boo xam ne war na presque mboolem jàngalekat yi. Loolee tamit am na fu mu tënku, nañu ko yeggali, parce que loolu tamit dafay renforcer mën-mën ak capacité wu jàngalekat yi. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jëm na autour de ay indemnité ak yeneen ak yeneen yoo xam ne il faut également ñu mën leen ko libérer à temps.
Très bien.
Li ci dolleeku nag mooy le pacte de stabilité sociale bi nga xam ne nguur gi signé woon na ko ci mois de mai bële passé, et mois de mai, ça veut dire année scolaire bi passé. Ci pacte boobee d'accord nañu ne lenn ci ay accords yi nga xam ne mi ngi fi woon, notamment les accords de 2022, nañu fexe ngelawaay ñu mottali la ca des. Y a un passif boo xam ne boobaak léegi mi ngi fi, lijjantiwuñ ko, teg nañ ko foofee ni yàq bu naqari. Mais loolee, comme nguur gi, état continuité la, ñu waxtaanoon ci ba juboo ci ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon.
Très bien.
Mais continuité boobu, état bi, gouvernement bi na ko appliquer. Lii nag peut-être avertissement la pour waa G7. Bu ci jógee, lan mooy seen plan d'action? Ñoom nee nañ la bañuñu ko ci ba doxu ñaxtu, une marche nationale ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ce qui veut dire que actuellement éducation bi soxla na sérénité, parce que à peine école mi ngi doog ubbi, defagul 3 weer. Bu continuer nii nag ci ay jàmbat, ci ay tolof tolof, ci ay perturbation, mais année scolaire bi kon ma mbay du sotti.
Dina doy waar. En tout cas wàllum njàng mi sax, sa njurub département bu Fatick, mairie ba la ñu bëgg moo di bëggatuñu fa gis ay salle de classe yoo xam ne saxet la wala kirtindi, mu di ay abri provisoire. En tout cas lancé nañu benn programme bu nga xam ne tabax ay salle de classe la ñu si jublu, bëgg rek njàng mu mucc ayib ci ndongo yi. Ñu ànd Cheikh Aline Badara Sonko.
Njàngale mi ci commune bu Diouroup mooy xemmemteef équipe municipale.
Inauguré nañ ay salle de classe à Ndiouar, inauguré salle de classe à Boubane, inauguré marché bi Diouroup bi.
Ko waral mooy ñu gën a fësal rek lépp lu dem ci éducation d'abord ci niveau communal bi, mais aussi ñu won xale yi que ne lépp looy def da nga ci war a séntu lu gën a kawe fa nga nekkoon. Donc excellence boobu bu ñu koy organiser tey, c'est pour ñu jàngal xale yi nan la ñuy defee une concurrence loyale.
Sukkandikoo ci maire bi di Tamsir Faye, li jubluwaay bi mooy ngir jéem a xool askan wi lu ñu bëgg ñu nekk ci, ba tax na jamono ji ñi lancé ay vaste programme jëm ci wàllu infrastructure.
Muy ay activités yu am solo yoo xamante ne dafay wone rek ne mairie baa ngi góorgóorlu du jéem ci li nga xam ne population yi dënk nañu ko pour quand même jéem a indi ay coppite si nit ñi di ñuy dundee.
En tout cas ginnaaw yi la jumtuwaay yi nga xamante ne dafa soxal infrastructure ak éducation, ci wàllu santé tamit, maire bi nee na am na yeneen chantier yi nga xamante ne ñoo ngi koy tëral ngir jéem a xool naka la ñuy taxawee ci bëgg-bëgg askan wi.
Mu ngox, ñu dem ci wàllum napp mi ca Ndar. Ma junj ko ci ndorteel li, ñoom nappkat yi la leen metti moo di la ñu fa waxtaane woon ci joxem licence de pêche mauritanienne yi. En tout cas fa ñu seemoon fa lañ ci toll ba tey ji, demuñu dikkuñu. Loolee nag nee nañu lu njiit njàkk ministre bi ñu dénk wàllum napp mi moom moo di njaak, ndax moom la ñu joxoñ baaraam. Ñu ànd Cheikh Babacar Niang.
Nappkat yi nekk fii ci Ndar làqu ci ginnaaw association groupe Tefes mer nañu ba futt jëmale ko ci autorité gouvernementale yi. Li ko waral nag mooy tardement bi ñu nemmeeku ci yeesalaat lépp lu jëm ci licence de pêche yi ak Mauritanie, te booboog léegi gisuñu dara.
Li waral ndaje mi nag lenn kese mooy licence de pêche, suñu licence de pêche yi nga xamante ni si dana am accord ak Mauritanie, nu toog digg siinu bu yàgg ba léegi lu ma 3 semaines mi ngi nii sax bi. Nu bëgg nag suñu autorité yi nga xamante si wàllu pêche, nu bëgg ñoom nu wax nu li nga xamante ni si tey moo am si licence yi, parce Que chaque heure bu nu waxee autorités yi, dañ lay wax ni la pare nañu ak Mauritanie, maanaam xamuñu lu si nekk.
Ñoom nappkat yooyu di wax ni sax jamono ji seen liggéey yépp taxaw na, mu nekk situation boo xam ni nag dañuy interpeller ki nga xam ni mooy seen ministre de tutelle.
Période bii daan nañu fekk licence de pêche yi nu tàmbali di liggéey ba kenn ku si ne foo mën a jóge ci àdduna rek di nga fi am xéwal boo yóbbu sa njaboot. Nu fay sunu xaalis. Licence mi ngay jar 1 340 000. Nu signé le protocole un an. Dès le moment nii mënaguñu liggéey ba léegi. Kon loolu catastrophe bu mag la. Non, situation bi il est catastrophe. Billahi wallahi wa rabbul kaaba gi. Noom ñi nga xamante ne noom la xale yi taxaw voté loon yaakaaroon ci noom nanu ñëw nu dimbali.
Fi mu toll nii, mer ak njàqare la nappkat yi nekk fii ci Ndar di dund. Seen yéene yépp nag mooy kilifa yi nekk ci nguur gi dégg seen ay mbëbët ba saafara ko nu mu gën a gaawee.
Thierno Diop mu ngoog, yaakaar gu tas la nappkat yi amee foofee sa Ndar.
Waaw, man daf ma jaaxal genre problème yi du mën a dellu si waate, parce que dama defoon ne xam nga booy fàttaliku ay at, toujours nga dégg ay laalante diggante nappkatu sénégalais ak yenn sa ay garde côte ñi nga xamante ne ñoo di Mauritanie. Boo fàttalikoo ci atum 2018, ah, le feu président Macky Sall demoon, après ñu signé at ay accords yoo xam ne daal fii problème yi daanaka foofu la jaaree jeex. En tout cas mu wàññeeku bu baax a baax a baax. Xam naa yaa ngi koy fàttaliku. Mooy bi ñuy wax si suñu diggante gaz bi feeñ ak yooyu. En marge de ça la ñu réglé waale woon problème mu napp yi. Donc problème boobu bu yéegaatee en surface, man dina ma jaaxal nu mën a nekkee. Xëy na peut-être ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi, après ñu ànd ci ay leeraange, parce que li am daal mooy Mambay tëwër tëwër mooy sànq waxoon nañ ko. Napp gi ñi ciy dépendre dafa bëri. Xam nga sax su ma ne 600 000 personnes jéggi romb na ko, mais xëy na gars yi seen statistiques yi parfois dafay am ay retard pour ñu jox la ay état statistiques yu clair. Mais boo xoolee rek xam ne tey dëkk bu mel ni Mbour du mu développé, ah, te loolu yëpp bon, napp bi am na articulation ak napp bi daal. Léegi kon tey force état bi, comme ñoom ni ñu ko waxee, bu fekkente ne problème mu licence yi état bi daf ci war a def dara, ñu gaaw def ko, parce que nit ñi nga xam ne dañoo dépendre ci secteur boobu, encore une fois, dafa bëri autour yenn problème yi ngay gis ñoom ñu koy jànkuwanteeg Mambay, parce que dinañ ko ci raxaale. Tey bu fekkente ne pétrole dafa feeñ fii, loolu mën na am incidence yi napp bi. C'est vrai que baax na pour économie bi, mais am na gox yoo xam ne daanañ fay nappee, xëy na loolu dafay générer encore ay perte emploi. Affaire navire étranger, xam nga ñu ngi koy wax sànq, politique boo xam ne bii nii souvent dafay léser nationaux yi, surtout ñi nga xamante ne ñoo nekk ci pêche artisanale bi, nga xam ne ñoom ay pertes yu mag a mag la ñu subir depuis lors. Mais comme ni ma la ko waxee, peut-être ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi ñu andi ci ay saafara.
Lu am solo, ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak ADEC. ADEC nag mbootaay la buy wund Association pour la défense de l'environnement des consommateurs. En tout cas benn ONG suisse dafa defoon ab étude, xayma la mu gis moo di en tout cas céréales yi nga xam ne dañu koy jox sunu doom yi, yu ñuy defaree fii ci réew mi, suukar si dafay bari lool nag, wuuteex ya nga xam ne moo am sa Europe ak Asie. Looloo sabab waa ADEC wooteeb ndaje doon ko waxtaanee, di sàkku ci gouvernement bi ñu renforcer réglementation bi, waaye it ñu def seen kéem kattan bu gën a taxawu tuut tànk yi. Maguette Fall mooy présidente bu Association pour la défense de l'environnement des consommateurs, ak Moussa Dior Diop bokk ci association bi. Seen i kàddu la ñuy teewlu nanga ko Bakayoko.
Suukar su bari baaxul. Naam gaa li nga xam ni moom la ñu war a def fii pour respecter ni ñuy produire, ñi fiy produire ñi ngi koy respecter. Li nga xam ne mën nañ ko jàpp mooy suukar moom baaxul ci kenn astamala ak bébé. Tënku ci norme OMS, foofu la ñu war a jëm, ndax norme yooyu moo gën a dëgër norme yi nekk au niveau national. Te comme norme OMS tamit dafay fexe rek ba nit ñi gën a am wér-gu-yaram jëm foofa, waruñu ko négliger.
Léegi lan la ñuy xaar? Que mouvement consommateur bi yëpp daje, mën a saisir gouvernement bi. Ñu poussé ba suukar boobu, même bu ñuy jàppee ne fii ci Sénégal am nañu suñuy normes yoo xam ne terewul suukar bi ñu def ko ci biir produits yi ñuy joxe xale yi, mais ñun ñu ne li gën daal mooy nañ ko bàyyi, parce que xam nañ ne suukar baaxul.
Jëlsee ba tey ci céréales yi ñu jox tout tànk yi, waaye ñu gën a wekk tout tànk yi, parental gi ñu gën leen a bàyyi xel. En tout cas loolee la waa Institut académique des bébés di sàkku ci autorité yi. Institut boobee nag benn école la bu nga xam ne ni formation professionnelle lay def, jagleel ko métier yi nga xam ne dafa soxal tout tànk yi parental yi. En tout cas jot nañu seen i attestation, maanaam ña nga xam ne ñoom ñoo doon def formation bi. Ñu ànd Cheikh Fadiallo, moom mooy directrice bu Institut académique pour bébé, ay kàddoom ak Evelyne Mandjouba.
Petite enfance, foofu la lépp di commencer. Mënuñu téyam réew te ndaw yi kenn du leen tàggat. Mënuñu changer réew te ndaw yi kenn du leen gingi. Mënuñu téye réew te ndaw yi duñu lekk nu mu waree, duñu jàng nu mu waree. Donc ñoo ngi leen di ñaan ñu investir Comme ni mu waree ci petite enfance, ci filière boobu, ci wàllu formation, ba pare ñu valoriser aussi métier petite enfance yi, ndax tey ña fay liggéey yëpp amaguñu convention collective bi nga xamante ne nii moom mooy tax ñu wax leen yow nii lañ lay fayee, nii lii mooy sa contrat, nii lay demee, et cetera. C'est-à-dire que c'est un vide juridique boo xamante ne nii tey moo ngi fi, ba tax na xale yu jigéen yi di génn ci école yi, ñu leen di former ci wàllu petite enfance, xamaguñu ba léegi yan condition bu ñu demee ci crèche yi, si yooyu anam la ñu war a liggéeyee. Donc ñoo ngi ñaax état, ndaw Sénégal yi soxla nañu leen, plateau petite enfance relever leen ko, investir leen si, ndax xale yi ñu mun leen gunge, ñu mun leen gingi, ñu gën a former ay professionnels yii mën a téye xale yi ci anam yi gën.
Formation ak centre de recherche bu formation clinique ànd seex université française yi lancé nañu fii ci diwaanu Ndakaaru en tout cas benn formation master professionnel ci wàllum wér-gu-yaram. Initiative la bu nga xam ne lu ñu si jublu moo di renforcer formation clinique yi ngir nag Sénégal ñu bañ see bañ a manqué te ñu am souveraineté en tout cas ci wàllum pharmaceutique. Dañ ci teewlu Ndeye Koumba Kane, enseignante chercheuse à l'université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñu teewlu ko Ajaratu ay Ñing.
Master professionnel bi nag ñu ngi ko jagleel ay médecins, képp koo xam ne rek acteur de santé nga, ci lañ la ko jagleel. Dañ leen di jàngal nan la ñuy gëstu bi, nan lañ koy seetee, bu ñuy gëstu nan lañ ciy boolee communauté bi. Après bu ñu paree nag, ñoom ñu xool ñoom fi ñuy liggéey yan problème lañ jànkontool, ñu indi ko fii, ñu waxtaan ci ak ñoom, ñu seet ensemble nan la ñu mën a trouver ay solutions.